Sant bu baax si turu communauté des Baana Baana ngir sa bëgg ak sa pasteef ak sa yéene ak sa xër si communauté des Baana Baana, ngir bëgg macha Allah nit ñi di ko dégg fu nekk. Xam naa ni ma lay seedaloo si kanam mbooloo mi yëpp ni say guddi, say bëccëg, say lépp communauté des Baana Baana la. Wax dëgg Yàlla, nga am benn yéene rek mooy communauté bi tey fépp fu mbooloo mu baax di yegg rek, Yàlla yeggale ko suñu communauté bi. Mu doon nga xamante ni bii ñu wax dëgg Yàlla, man gis naa loolu te dama la koy seedeel daal. Wax dëgg Yàlla, nga doon ki nga xamante ni bii ñu nag commissaire au compte nga séq ak liggéey Imam Malick Cissé si biir communauté des Baana Baana. Wax dëgg Yàlla, ngeen téye ko gën gi téyeef mooy que boobu ba léegi macha Allah yéen a gis te desu leen ci gannaaw. Lépp lu nga xamante ni bii ni communauté Baana Baana indi na ko si lu jëm si wàllu ay matériel 10 ans, dagg ngeen seen yitte dem jël ko dugal si terrain bi, jaay, jël seen alal sax di ko si def. Man loolu xam naa ko. Wax dëgg Yàlla, lépp ci xel bi ngeen xër si ak bëgg communauté bi dem si kanam. Bis bu mel nii am, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp tey daje war a def yoon waxtaan, ngoon jot ñu def suñu assemblée générale. Bu la doon laaj njagalu si régime rek, lan nga ñuy wax si comité bi, lan lay doon su boobaa?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Président, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooloo bi nga xam si ñoo fi tase ñëpp. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne kàddu yi ak laaj yi rafet na lool, macha Allah. Waaw, xam naa moom xëy na wax dana ma xaw a jafe lool, waaye nag comme lii moom mënuñ cee bañ a jël kàddu. Maanaam li nga xam si ne jaar na moom duñ defal lu ci dul am ci mbégte lool rek, am ci mbégte lool, di wax ne lii xëy na yombul, waaye nag lu mu jafe-jafe jafe bu soobee Yàlla dañ si dem ba jeex tàkk incha Allah, fésal ci li nga xam si ne moo di suñu yéene. Waaw, xëy na nag yëf yi du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan, du benn at, du ñaari at, du ñetti at, lu mu ci mën a doon rek ñuy def ndànk-ndànk rek ba keroog soobee Yàlla fi nga xam si ne fa lañ bëgg àgg, même buñ fa mënta àgg it, Yàlla def suñuy doom dem ba àgg fa incha Allah. Xëy na nag moom wax moom jafe na lool, waaye nag bu ci kanamee tuuti, bu fekkee ne Yàlla def na génn nañ ba ci biteeg yooyu rek, incha Allah lépp loo xam ne si ne xalaat nañ ko rek, bu soobee Yàlla danañu ko génne incha Allah wax ko. Waaw, waaye nag moom ñu ngi yem foofu daal.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax te di lay siyaare. May leeral ni Moustapha Sarr mi Yàlla def na moom mooy trésorier général de association communauté des Baana Baana. Mu doon nit ki nga xamante ni bii membre fondateur la, ndax keroog bi ñuy sos association bi ba léegi macha Allah ànd ak ñun liggéey bi, di si def liggéey bu mucc ayib. Tey jii nag doon assemblée générale, xam naa ni laaj yi ma ko war a laaj yëpp sax dama koy tënk rek bàyyi ko mu junjal boppam. Waaye Moustapha, tey jii si li nga xamante ni bii ni séq nañ ko muy communauté des Baana Baana, nga nekk si trésorier général, war a denc si lépp lu nga xamante ni bii nii lu association bi war a yor la. May rappeler ba tey ne association ba léegi tijjalaguñ ko compte banque, booba léegi xaalis bi sa loxo la nekk. Tey boo nu ci defal compte rendu si li nga xamante ni bii liggéey bi nga séq ak membre yi bureau beeg si wàllu liy dugg ak liy génn ak lépp, boo nu ciy tënkal rek lan lay doon?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa leen di nuyu bu baax, di sant président, di am contentement bu baax a baax ci laaj bi nga xam ne nii laaj nga ñu ko, ñu am ci cawarte ci indi ci ay lenn ci ay leeral ci tënk rek. Ndax ginnaaw bi ñu sosee comité bi, li nga xam ne fa war nañu ko féetale ñu ko mu di wàllu trésorier gi, li jëm ci wàllum xaalis bi. Xëy na buñ nee mbooloo daje nañ, ñu fab ne xaalis bi yëpp la daje di la ko dénk, xëy na loolu nekk na loo xam ne ni lu diis la. Waaye nag sunu borom mi ngi ci suturaal ba lépp loo xam ni am nañu amoon nañ ci yaakaar ci ñun ba taxoon ñu fab lépp teg ko sunu loxo, sunu borom mu ngi ci suturaal. Ndaxte ginnaaw bi ñu commencé association bi depuis 2020 ba fin 2021 bi ñu nekk, bépp réunion boo xam ne am nañ ko, lépp loo xam ne ni daje na fa, bind nañ ko ci cahier bi. Te chaque instant bu réunion amee, lépp loo xam ne nii daje woon na fi, dinañ ko leeral mbooloo mi nga xam ne mooy membre de bureau yi. Lépp luñ ci dolliwaat tamit ñu defaat ko ci, pilisaat ko ci. Waaw, ba fi ñuy waxee ni li ci des incha Allah lépp loo xam ne lu ñu war a indiwaat leeral ko ci assemblée générale bi rek, incha Allah danañ ko ci leeral.
Bu lay laaj sa gis-gis si wàllu communauté Baana Baana ak doxalin bu mu am durant cette année, lan lay doon? Lan moo doon lu nga xam ne moom ngay apprécier si biir boobu ba léegi si communauté Baana Baana ni?
Communauté Baana Baana Depuis mu commencé ba léegi, li nga xam ne nii mën naa ko apprécier, mu nekk loo xam ni doxalin boo xam ne nii marqué na ma, mu di ànd bi nga xam ne nii ànd nañ ko. Ndax boo xoolee avant communauté ni mu doon doxee wala ni ñu doon doxee ni suñu liggéey ak bi communauté bi taxawee ak léegi, changement am na ci côté yëpp, ci côté yëpp la am. Ndaxte bëri na ci lu nit doon soxla te du xam fan la koy jaar pour lijjanti ko. Tey jii loolu yomb na. Lan moo ñu ko may? Mu di comité bi nga xam ne moo taxaw. Kon loolu nekk na loo xam ne lu mu gën a marqué la ci comité bi, mu nekk loo xam ne lu ñu yéex a commencé la. Xëy nag ñi nga xam ne nii xamuñu ko wala bokkuguñu ci, ñooñu rek laa ci woo ñu ñëw ànd, ndax li ñu tax ñu boole ko moo di ànd boole sunu xol ak sunu xalaat, sàmm sunu alal, sàmm sunu koom-koom. Loolu mooy li nga tax li nga xam ne ni moom moo tax ñu taxawal comité bi. Kon nekk na si li nga xam ni bokk na si li ma gën a marqué daal.
Di wax ni nag slogan bi mooy taxawu sunu liggéey, taxawu sunu koom-koom. Macha Allah, mu doon kàddu yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee si trésorier général muy sëñ Moustapha Sarr. Ñu lay jaajëfal, xam naa yaa ngi ci liggéey bi. Di wax mbooloo mi ni leen kii moom mooy Moustapha Kane, nekk responsable bu marché Agnam. Wax dëgg Yàlla, mu doon nit ki nga xamante ni bii ni aussi moom mooy représentant wu communauté Baana Baana fii nii si Agnam. Ba lépp lu nga xamante ni bi lu communauté Baana Baana war a doxi wala mu war ko lijjanti fii si Agnam, moom nañ siy jiital. Ba mbir yi sax bi nga xamante ni bii ni xew na, lettre yi nga xam ne moom nañ lijjanti woon waroon ko jox ku mel ni maire bi, si loxoom la tegu woon, mu dem, maire nekk fi, mais mu jox ko Souley Ba ba mu jot si ki nga xamante ni mooy préfet njabootenu itam bi lettre yi ñu ko waroon jox si loxoom nañ ko tegoon, mu ànd ak secrétaire général dem jébal ko ko ak ki nga xamante ni bii mooy commandant brigade bi nga xam ne moom moo fi nekk, ñu séq liggéey bi yëpp. Mu doon nit ku nga xamante ni bii ni jotam bëriwul, waaye am na Pastef bu baax a baax a baax a baax ci biir liggéeyal communauté des Baana Baana. Bisu tey ji nag nekk assemblée générale, mu doon bisam ñu koy defee si dëkkam mooy Agnam. Ndax may rappeler ni itam assemblée générale xëy na fii mooy sunu siège, mais mën na at mën na jot ñu toxal ko yóbbu ko faneen, parce que Galaye itam mi ngi fi te ay Baana Baana ñu ngi fa, ndax doon wax communauté des Baana Baana du Fouta. Kon nekkul Agnam rek la war a mbir yi war a mën a xewee, mën nañ koy déplacer di ko yóbbu Njum ba fu ne mën nañ ko fa mën a yóbbu daal, parce que liggéey bi macha Allah yaatu na. Bi yoon nag moom moo aye, wax dëgg Yàlla, mu doon dëkkam Agnam, ñu koy defee fii nga xamante ni bii nii monsieur le maire moom moo ñu ko abal. Wax dëgg Yàlla, ñu siy sant bu baax a baax, di ko si gërëm. Moustapha, bu la doon laaj tey jii si biir communauté des Baana Baana ay kàddu yu munta ñàkk, lan lay doon si ñu war si lu nga xam da nga ñu ko war a mën a leeral? May rappeler ni itam moom yor na liste 25 personnes yu nga xamante ni bii moo leen adhéré fii si biir marché bi, chaque fin du mois mu leen di daggal. Ma lay laaj si biir loolu liggéey bi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di kontaan si président, ma koy remercier si liggéeyam, si taxawaayam ak initiative yi muy yore pour comité Baana Baana. Te ñu kontaan loolu si li ñu bokk si comité Baana Baana, mu nekk loo xamante ne ngëneel kese lañ ci séentu. Waaw, liggéey bi du yombul, te teewul ñëpp ñu ngi si xar seen tànk tubéy, bëgg mu am lu ñoŋ, am lu njëriñ. Waaw, comité Baana Baana, li ma si bëgg wax fii si base Agnam, si ñi may liggéeyaanante fii, lu mel ni adhérents yi ne ci biir comité bi, ñoo ñu ngi si am seen Pastef bu baax a baax. Non seulement xamuñu lu xew, dañ leen ñëw rek daje kenn expliquer ko rek mu gëm la ci say kaddu, ñëw tàbbi ci biir, xamaguñu lu xew. Moo waral ensemble bi tey. Yaakaar naa dinañu dégg tey loo xamante ne am nañu loo xamante ne taxawaay boo xamante ne ñu ngi siy dox, dinañ ko gisal seen bët, dinañ ko déggal seen nopp, ñu xam ne comité Baana Baana du caaxaan. Ñu si doon laam-laamee nit, yaakaar naa ne ñoom it ñu ngi si tànk dugg, ndax gis nañu programme bi, dégg nañ ko fu ne, seen nañ ko fu ne. Instant yi ñëpp ñu ngi pare pour dugg, te incha Allah ñu ngi leen yaatal, ñu ngi leen tàllal lox pour ñu ñëw dugg ci comité Baana Baana, ndax comité Baana Baana mooy Baana Baana yëpp lu ko wëndu. Képp ku ci yëngu ci biir da nga war a ñëw bokk ci biir, ndax relation bi moo nekk relation boo xamante ne bu mucc ayib la, bu am njëriñ la. Ko ku ci tafu si morom moo rek di nga ci am njëriñ, ndax Baana Baana moo mel noonu. Loolu daal, ànd bi daal, man maa ngi ciy soññ képp ku mu dégg sama baat wala képp koo xamante ne xam na ma ci biir mouvement Baana Baana, na ñëw ma wan ko yoon bi, mu ñëw dugg si comité Baana Baana, ndax lu am njëriñ kese moo ci nekk. Ndax Baana Baana social am ñu ngi koy séntu fu sori, ñu ngi ci bugg am loo xamante ne lu yaatu la. Ñi ko jiite ñu ngi si am passé bu normal, ñu ngi ci am lu set wecc, lu leer lañ laa ci gis, ndax cotisation yi yëpp amul dara lu ci tardé, amul dara lu ci lajj, lépp mu ngi tegu suñu kanam. Te bu ci kanamee Su cérémonie bu mag bi ñëwee, ñëpp dinañ ci teg seen bët, xool liggéey bi. Képp koo xamante ne da nga nekk ku conscient, ku xam lu xew si àdduna bi, bu soobee Yàlla, su fekkee ne yaa ngi si biir comité Baana Baana, nga xam lu xew, di nga ñëw tabbi ci. Man moom gis naa loolu. Waaw, loolu laa am li ma ci sànni.
Njiɗmi noon ko kaalɗaa e ko fof joltu, wattu ɗum e pulaar, pour que yimɓe ɓe yo ɓuri faam.
Ko noon, ko noon tigi foti yaarude, parce que ɓe ngondumi ɗo ɓe ko ɗen geɗe ɗiɗi fof ɓe ngoodi. Ene waɗi en haal nanooɓe pulaar, ene waɗi en nanooɓe wolof. Mi haale wolof, mi haale pulaar, ko noon. Ko yiɗde tan eeraade yimɓe ɓe e comité Baana Baana. Comité Baana Baana ko nafoore meere woni heen, parce que jaadigal Baana Baana en ene waɗi nafoore, ene waɗi ɓural, ene waɗi jurmondiral, ene waɗi yaajeende. Eyyi, kala nanɗo ɗum e gonɗo ɗo e nokku he, ene liggoo e nder comité Baana Baana, walla ni hay mo liggaaki e comité Baana Baana, aɗa anndi aɗa yiɗi ko ɓamtata yimɓe, ko nafata innama aade, aɗa ɓernde ma ene tin ɗum, ya ar naata e comité he, ma yii nafoore wonde heen nde fof, parce que yimɓe ummin ɗumen tan ko nafondirde e nder koye mumen, jaadigal ngal en soyna heen nafoore mawnde. E kala ɓiɗɗo fuutanke gonɗo ɗo, mbiɗa yiɗi ara o tawa min heen, kala ko kamɓe kadi mbaɗana ɗum ɗo, parce que koye nder reedu Fuuta woni. Baana Baana en fof ko heen liggoto, yimɓe ene koɗodira e nder koye mumen, ene naatondira e nder koye mumen. Jam kadi ene reeni jaadigal ngal, e ŋabbugol ngol e tellugol ngol fof ko jam ɓolo woni heen. Kala garɗo yo ar yanta e fedde he, haasa luulndaade fedde nde. Fedde nde, so nde yiɗaa kam nde fecco, nde yiɗaa tan ko yimɓe fof ngona gootum e nder nafondiral, e nder jurmondiral, e nder wattondirde hakkille e moƴƴere. Eyyi, ɗum ko kala gonɗo ɗo nanoowo mbimi, mbimami, mboɗo noddi ɗum heen, min e eeraango am. Eyyi, ko Boubou Kolle Jeere Agnam. Eyyi, mi ardaama heen haa ɗoon. Eyyi, Moustapha Sa, so tawii won ko ɓeydoton heen, onon kadi ngaron kaalon heen, ene yaaji quoi. En salminii, mi juuriima.
Bi leen nuyoo di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Yow xëy na bi ñuy taxawal association bi bokkoo woon ci membre fondateur yi, waaye bi Yàlla defee ñu taxawal ko ak léegi, wax dëgg Yàlla bi nga ko yëgee ba léegi def nga ko sa yitte. Ñu la si jaajëfal bu baax a baax, ndax boobu ba léegi macha Allah dem nga ba bokk ci membre yi nga xamante ni bii nii ñoo nekk membre du bureau. Ñu séq ak yow liggéey bi nga féetewoo ci Galaya. Mu doon lu nga xamante ni bii nii wax dëgg Yàlla ñu la siy jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax lu baax moom boo ko déggee rek daal di jóg jëm si moom, kenn amul sa fay. Si biir loolu laat bu la doon laaj tey, yow mi nga xamante ni bi yaa ngi évoluer au niveau du Galaya, communauté Baana Baana, ban gis-gis nga ci am durant bi nga ko déggee ba léegi ak li nga si jot a dund ak expérience bi nga xamante ni bii ni dund nga ko ci, su boobaa lan lay doon si lu nga xam?
Di nuyu waa communauté bi ñëpp rek, di nuyu waa bureau pilotage, di leen siyaar bu wér a wér, di la ñaanal gudd fan ak wér, ndax yan biñ la yan mett na, diis na, lépp nga dékku ko guddeeg bëccëg, 24 heures sur 24 yaa ngi ci communauté bi di xool lu koy defar. Da ngay dégg lu ne, di gis lu ne, mais lépp nga gëm jàpp. Ñoo ngi lay ñaanal bu wér, di la ñaanal ndomba tànk bi woyof tooy si yow, nga yàgg ñoo jiite nag. Maanaam ak communauté ni ma ko gisee daal, man yokkute rek laa si gis, ndax boo xoolee daanaka la si ëpp ab ànd la boo xam ne si ne ca kaw ca kanam rek la jëm. Wàllu social, dimbalante ak waxuma la dimbalante, mais xamante bi ak kaf beeg ree bi rek dafa neex. Ba fii nii koo du mag moo toog waxal danaan la communauté bi da ngeen kaa yéex a taxawal, lu ngeen yéex a def la, mag moo ko wax da ciy ànd 100%. Ba tax na communauté bi man ak yokkute rek laa si gis, yokkute rek laa si gis, ndax daanaka nit ñëpp benn lañ fi mel nii, nit ñëpp benn lañ, ñëpp képp koo gis boo maanaam communauté bi, maanaam bureau bi bañ ko kii réunion bañ commencé bañ ko waajalee léegi, képp ku la gis ma ngi lay ne, ma ngi nemmeeku naan réunion ba kañ la, réunion ba kañ la. Ba jour bi ñu demee di laaj keroog Madina Ndiabe, daanaka bari nañu si participé ñoo xam ne seen sax xamuñu woon ku ne communauté bi am na. Te keroog participé nañ te nee nañ bëgg na bu yëf yi jàllee ñu bokk, ndax ñoom nee nañ niñ ko njariñu neen la te lu ñu yéex a def la. Ba tax na daal communauté bi daal nañ si ngoy suñu fukki loxo ak juróom, te xam ne si ne tànk am na tànki kanam waaye amul tànk ginnaaw, te ñi si nekk ñëpp ñuy defar lañ. Di sant bu baax nag waa bureau pilotage. Wax dëgg Yàlla ay pës ñu am jàmbaar, ay jàmbaar dëgg si ne, nit ñu am ay Pastef dëgg si ne. 24 heures sur 24 ñu ngi si bureau bi di waxtaan si luy defar groupe bi, lu koy doxal si kanam. Bi nee ba si diggante jaayante bi ñoom itam jóg nañ jaayante, jaayante bu am doole, taxawaay si taxawaay bu dëgër, bàyyi seen yitte yëpp ngir communauté bi.
Da ngay gis ku xëy lal ba pare wala nga ubbi sa place ba pare wëlbati ko nekk ci communauté. Maa nit ñi xamul sax dañuy dem ba dañuy jàpp ne yow da ngaa ñàkk fayda wala liggéey taxu laa jóg. Fekk na loolu maanaam lu ñëpp bokk, boo ci bokkee da ngay xool li koy doxal nga di ko def si xëy di si compte. Te wax dëgg Yàlla gars yi jàmbaar lañ, surtout maag waa bureau pilotage ca kaw ca kanam rek. Baax na, jërëjëf président.